Bi ma xëyee bay dellu fi ma toog di ndekki la ma benn sëñ daara woo. Bi ma wooyee ne dafa am kilifa gu may paas ndax dafa am lu ko Yàlla wan ci réew mi. Mu daal di ma ko paas, mu wax ak man. Bi mu waxee ak man, ma ne ko li Yàlla def, ki ma woo mi ngi Mbuur, fekk maa ngi Mbuur te xamutoon ne maa ngi Mbuur. Ma ne ko ah, yow yaa ngi may woo fekk man maa ngi fii ci Mbuur, léegi fan ngeen nekk ma ñëw fekk leen fa. Ñu tegtal ma fi ñu nekk, ma ànd ak sëñ Mansour, ñu dem ba daara ja gisee ak moom, pare ànd ci góor gi Yàlla won lim ko wan. Mu ne ma wax leen ak sëriñ si, ñii xam nañ ma, mosuma wax lu dëñ ci kàttanu Yàlla. Góor gi silmaxa la, gisatul, te kilifa la Mbuur. Turam dafa wax ne bu ñu ko tudd, waaye su ma ko tuddoon ñu bari xam nañ ko fa. Mu ne ma événement mars yi ni ma ko Yàlla wanee, ay picc yu bari la ma wan ñuy wàcc bàyyee ko asamaan. Bi ma ko gisee laa ne réew mi dana am lu fi xew de, nañ jóg. Ñu négliger samay wax. Bala xew-xewee ci la ñu bari ñëw ne la nga doon wax, waaye maa ngi waxati. Yàlla wan na ma ay nit ñu xonq yoo xam ne ñi ngi taxaw ci ginnaawi sàkket, yor seeni ngànnaay, taxaw di xaar jàppante bu ndaw am, ñu ñëw ne dañuy wallu toog. Nam formulé wax jeeg nam ma ko waxee yépp jarul ma ca yegg. Maanaam ñiy analyse ci wàllu politique, boo jëlee waxam jooju dellu ci wàllu baatin, moo tax ma ne attention ci tubaab yi nu sëpp, ñi am intérêt ci réew mi, ñi teg bët koom-koom bi ci réew mi, dëppoog waxu nitu baatin kooku. Mu ne élection yii ñëw, na kilifa yi wax ak gouvernement bi, nañ bàyyi ñi war a bokk, buñ wañ loxoy kese. Li ma gis danañ buñ wañee loxo ba jàppante am, danañ ko xeeb de, waaye du sedd de. Te ñii ci ginnaaw sàkket bi ñi ngi taxaw, loolu dong la ñuy xaar ñëw ne danañ wallu si. Mu tuddal ma menn réew ci Afrique ne la fa xew. Su boobaa loolu mooy xew Sénégal. Te lii ma wax du dañ de. Jarul ngay doon nitu baatin. Ma jël wax jooju ki ko gëmul, man ma gëm ko. Nee na ma ñaar mën nañu cee génnee. Kilifa yi nañu ñaan, waaye nañu wax lii ñu nekk ci kaw. Joxoñ na directement état bi ak li nga xam ne nii ñi ngi koy def. Moo tax ma ne lépp du waxum pénc, waaye liñ ci mën a wax lii la. Ma ne soxlawul yow nga nekk nitu baatin ak ku gëm yooyu, waaye jëfandikool sa xel rek, àdduna beeg fi mu toll ak Sénégal, nga jël réewu Afrique yi nga xam ne tey ñu ngi ci situation yanu nekk, dalee ko ca jamonoy Gbagbo ca Côte d'Ivoire. Man nga ne foofu situation yi dellusiwaat na, mais jëlal Libi. Libi réew mi gënoon a neex ci àdduna bi. Libi rarement ngay dem États-Unis wala ngay dem Europe fekk fa doomu Libi buy dem di moodu moodu. Xanaa liggéey diplomate wala yu mel noonu moo la fa yóbbu. Waaye jamonoy Xaddafi, dëkk bu neex bu riche, célibataire bu ci nekk boo demee ba war a takk soxna, état bi jox la kër, jox la xaalis, carburant yomb, dund yomb, li ñuy dimbale population bi yomb, doo fay su ma juumul ndox, doo fay courant, et cetera et cetera.
Dëgg la.
Xaddafi demoon ba am yéene Afrique war a demal boppam ci monnaie boppam, tegoon projet boobu. Lan moo xew? Dañoo xëy rek influencé ñenn ca dëkk ba, ñu ne dañoo doyal, dañoo bëgg démocratie, dañoo bëgg Xaddafi dem. Ñu xeeb ko. Jàppante yu ndaw ci benn diggante groupe rebelle wala nangam nuñ ko mënti tuddee, ñu ñëw dooleel ñooña, am ñu ñëw buruxlu ca lañ doon xeeb di ko néewal. Ñeneen ñëw ne ay force lañ yoo xam ne nii Xaddafi dafa tàmbalee rey population, kon dañoo ñëw pour wallu si. Lu xew? Gaa ya wallu si ñoo jàppale ñooña doon fippu bañ ñëw rey Xaddafi. Lu ñu mujj def? Installé ca dëkk ba luy koom-koom ñu teg ca loxo.
Population ba di souffrir, di rayante ci seen biir, ba tey Libi jagagut. Te ku leen ko waxoon duñ ko mës a gëm. Lañ amoon ci jàmm ba naan liberté la ñuy ut. Tey ñi ngi wax waa Libi dañ doon wax ci jamono yooyu noonu ne bu ñu amoon 1000 buur bu dëng moo leen gënal seen ñàkk kilifa gi ñu nekkee. Maanaam dëkk boo xam ne amatul président. Arme fetal dañ koy jaay ci mbedd mi comme saamu mango wala màdd. La ñuy jaayee fetal ci mbedd Libi yi. Ku mën sa morom duma. Attention, attention, ay waay woy politiciens yi, attention, dimbale leen nu, sàmm leen sunu jàmm ji, ñagal leen nu sunu réew mi, bàyyi leen tëkkuwante bi ak jaay doole gi ak biijoo gi. Attention, gaa yi ci biti de taxaw di xool de. Lu ndaw jaf na tàkk ñu ñëw ne dañuy wallu si, te wallaahi wallu si wunu. Li gaa ñi bëgg buñ ko amul ci ku leen neex danañ ñëw imposer seen bopp toog, te du neex kenn. Lu néeway am ñu ne lay ne cëpp, fekk am na lu xew de, ay bakkan rot, deret tuuru. Góor gi na moo ko waxee lépp mënu ma ko wax. Waaye bu ñoo ñuy ñëw day fekk ñu bari jug nañ ne baax na, war nañoo ñëw ndax lii di xew kenn xamatu ko. Te fekk loolu lañ doon tànte. Ay waay mboob mi safara si ñu ciy jafal nañ ko fay, nañ ko fay de. Ay robelo, terroristo, listo, législativo, majorité woo, cohabitation woo, attention woo, attention, attention. Amagum na ñum jàmm de, dañoo toll ci crise, ñuy war a seet lan moo ko réglé, naka la nit ñi mën a jógee ci jafe-jafe yi ñu toll, ci dund bu métti bi nga xam ne gor yépp seen ndoxu bakkan yaa ngi tuuru. Lii moo war a doon priorité, waaye pas ay mbijjoo yoo xam ne nii ca dëgg-dëgg la ca kaw am na ku ko mën a